Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Kii mooy Serigne Diawo Pël Firdo. Pël Firdo yi ñii ñoo dëkk Guinée Bissau, waaye moom ñenn ci wàllu waajuram da ci am côté boo xamante ni Sédhiou la ñu dëkk ca Casamance. Muy kilifa nag, di jàmbaar, di borom xam-xam. Pël Firdo yi buñ masaan a dem ab dëkk naweti fa ba benn firdo gaañu, duñ ko fa suul, dañ koy solal ay yére, jël ay bagages daa ko koy yen, ànd ak moom muy dox di xoole, waaye du mën a wax ba yegg ca dëkk ba soog a daanu, ñu suul ko. Kon ñii yàgg nañu am xam-xam. Pëlu firdo yi buñ la xasee ba defal la gàllaaj, ku la liggéeyati faatu. Nit ki lu mu dëgër dëgër bopp, Serigne Diawo Pël Firdo nee na ma su ma ko jàppee ba téye ko ba àddunay tukki, kenn du man ci moom dara. Li ñu war a waxtaanee bëri na, danañ waxtaanee njariñ. Kii nag ay boroomi xam-xam, ay kilifa ñoo ko andi woon Sénégal, mu nekk fi toog fi waxtu wi. Luy xew ci dëkk bi, moom mii da ciy dugal loxoom. Danañ ko laaj sax ëllëgu Sénégal, mais laata loolu dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokki olof yi, mbokki Haalpulaar mi salmini on. Waa Guinée Bissau fala bo manteña waaw ekila fala wayli manteña waa Guinée Bissau. Maa ngi mbokki Sénégal, mbokki Gambia yëpp, maa ngi leen nuyu.
Sëñ Diawo, tey wolof bi sax leerul, wolof bi demewul noonu, mais li ñu bëgg a wax, yaakaar naa képp koo xamante ni borom xel la rek dana mën a topp émission bi di ko bàyyi. Sëñ Diawo, nga ne ma ñun suñu dëkk yóbbu nit ci sëriñ liggéey ko xew fa, ndax war nañ gàllaaj yoo xamante ni ku la liggéey faatu, ku la liggéey dee boo ko jëfandikoo, yéen firdo yi.
Loolu am na, loolu lu am la. Loolu moom ñun am nañu firnde boobu. Am na liggéey boo xam ne bu ñu ko xasee liggéey, kenn mënul laa liggéey. Même sëriñ sax, bu ñu la yóbbee ci sëriñ, ku la yóbbu dina faatu, sëriñ bi dina faatu. Ku la yóbbu dina faatu, sëriñ bi dina faatu.
Allahu akbar.
Maa la wax loolu. Gis nga, am na ba galaaj boo xam ne bu ñu ko defaree ba pare, da ngay lekk, toog lekk benn. Tëdd kay tëdd lekk benn. Toog lekk benn. Jonkon lekk benn, taxaw lekk benn. Xam nga nit ki balaa nga koy liggéey, il faut nga toog, wala nga jonkon, wala nga tëdd. Noo ko mënut a def rek baaxut ci yow.
La ilaha illallah.
Loolu moom am na.
Allahu akbar.
Waaw, loolu am na.
Galaaj boobu boo ko lekkee, lu mu lay def?
Galaaj boobu boo ko lekkee, aar na la ba illa yow mi diin. Aar na la ba illa yow mi diin. Aar na la. Lekk bu nekk mel nit bu la defalee lekk boo xam ne lekk bu bon mu posone. Lekkal ba nga suur, du la def dara.
Allahu akbar.
Lekkal bi ba nga suur.
Waaw.
Tous.
Même buñ la posone woon, boo ko lekkee mënul ci.
Tuma korte mënul la dara. Lépp mënul la, nit mënul laa liggéey ba mu tee la.
Allahu akbar.
Loolu amul. Nit koo xam ne mu liggéey la ba mu tee. Déedéet, ku la liggéey mu dee. Ku la yóbbu sa tur ci sëriñ, sëriñ bi dina dee, moom ci boppam dina dee.
Di leen fàttali ne góor gi Guinée Bissau la dëkk te fa la bàyyi ko, muy Serigne Diawo Pël Firdo. Mag la nag, waaye borom xam-xam la te ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla la. Papa, tey damaa bëggoon waxtaan ñu njëkkee ko ci li nga xamante ni bokk na ci seet. Dégg naa ba tey xeetu seet, rawatina ramli, Yàlla daf leen cee may xam-xam bu yaatoo yaatu.
Ramli am na, am nañu ramli. Noo munta mel, buñ la ko seetalee dañ la gis ak foo munta mel ak foo munta nekk ci àddina bi. Yaa ngi dégg, boo nekkee Amérique sax mun na laa seet fii, ñu xam lu fa ne, ci lan nga nekk, ci lan ngay yëngatu.
Loolu seet bi moo koy génnee.
Waaw, seet bi moo koy génnee. Seet bi moo koy génnee.
Moo koy génnee.
Waaw.
Papa, tey wàllum seet, ndax bëggoon nañoo xam ndax ban seet moo gën a garaaw ci génne sarax.
Seet moo gën a garaaw ci ramli. Am na baar sax tegi boo taalalee sa loxo nii, ma xool ko. Mun naa la xamal ne yow lan ngay liggéey. Lan ngay liggéey, ci lan ngay yëngoo, xam naa ko.
Maanaam nit ki bu la tàllalee loxoom mën nga.
Nit bu waxee nii wax sax. Boo sa wax boo waxee nii rek mun naa la xam ne yow ci lan ngay yëngoo wala loo doon.
La ilaaha illa. Tey papa, ma gis nga teg fi li nga xamante ni mooy xobbitu jaan. Xobbitu jaan, mbokk yi, mooy jaan bu summeeku. Ma gis nga teg ko nii, lan nga ciy liggéey?
Jaan bu simmeeku bii amul liggéey boo xam ne, amul tolof tolof boo xam ne doomu adama am na ko ci àddina bi. Bu ñu ko liggéey bi pare, ñu boole ko lii, pare na, liggéey bi yëpp day toj. Amul liggéey ci àddina bi bu ñu liggéeyal ba ñu liggéey la bii mu bañ a toj, amut.
Maanaam lii wàllum toj liggéey la.
Ak wàllum toj liggéey la. Toj liggéey yi, am nga ni kii mun ngaa am dara. Jékki-jékki rek nit ñi iñaan la. Fekkee nit ñi iñaan la, fekkee bëggu nga dem.
Ñu liggéey la ba nga sa alal bi yëpp a yàqu. Bii buñ ko liggéey, buñ la ko liggéeyal léegi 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 léegi, liggéey bi toj jooni jooni la. Amul dema ñëw.
Góor gi, tey ndax li ñu jot a waxtaan nii bokk na ci wàllum toj liggéey bi ak nàkka yi, bëggoon naa nga dugg ci pulaar, nga wax ko ci pulaar ndax sa mbokki pël yi dégg ko, ndax sa wolof bi tax koo demee leere noonu.
Voilà, voilà. Ɗon no welimmi. Banndiraaɓe fulɓe ɓe njiya ɗum ko ɗum ko wiyetee, minen ko wiyata ɗum ko kursol mboddi. Kursol mboddi noon, a nanii ɗum nan, ko mboddi wonno hursi. Ɗum ko liggortee, ko liggortee ko neɗɗo ngannduɗaa, neɗɗo liggaaɗo haa paari, waawaani heɓde ko ne ñawndori ɗum, si liggaama ko liggetee ko wattitaama e ɗum na, a sellat jooni jooni. A jooni jooni a sellat. Ɗum ɗo noon ko ɗum ñaamta mboddi ɗum. Ko ɗum ñaamta mboddi.
Waaw.
Nit ak domo buñ la jàppee.
Waaw.
Domo buñ la jàppee. Ma ñaanal la bii, ñun bii la ñu jatee, du ci loxo.
Mooy lii.
Ak korte, nit korte la. Nit korte la, ma ñaanal la lii léegi léegi léegi, korte bi day dem.
Day dem.
Waaw, day Ku ñu sànni su korte.
Ku ñu sànni korte.
Wala ku la liggéey léegi léegi léegi, maanaam fekkee yow sa bopp, xam nga léegoo léegi nit faaram bi day métti. Faar bi métti.
Waaw.
Ngelaw dugg ci. Léegi léegi jël ko léegi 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 mu génne léegi.
Maanaam ku ngelaw dugg.
Saa si ku ngelaw dugg.
Danga koy jënd ci saa si.
Saa si doo génne ci néeg bi fekkee dañu.
Ay co numéro téléphone Serigne Diaw Pël Firdo mi ngi noonu affiché, mooy numéro yooyu, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ Diaw, jëkkër ak jabar, du ma ne sax jëkkër ak jabar, mais góor ak jigéen di bëggante, seen mbokk yi ne sëy ba du fa amee. Tey xeetu sëy yooyu tamit bokk na ci problème yu bëree bëri yoo xamante ni mi ngi daal ñenn ci Sénégalais yi.
Ñaari ñu buggante, bu ma la ko fasalee, kenn mënul leen tekki seen illa yawmi diini, seen diggante kenn mënul leen xaajaloo. Kenn mënul leen xaajaloo illa yawmi diini. Loolu am na.
Ab sëy.
Ab sëy bu ma ko takkee, bu ma ko fasee, pare na.
Bu dee ku jigéen koo xamante ni ku góor ki da koy mbaraan nag, ku góor ki bëgg jigéen nga ñëw sëyal ko.
Góor gi bëgg.
Comme jigéen ñi li ñu xewal léegi di la mbaraan te bëgg ñoo sëy ak yow, di lekk sa xaalis. Yow ku góor ki nag boo amee fulla da ngay fexe ndaw soosu bu mucc say tànk.
Bu ma la ko fasalee, ndaw soosu dañ lay topp comme xaj, comme xaj la lay toppee. Waaw waaw, comme xaj la lay toppee. Mu neex mu nakari ko, day lay topp comme xaj. Ɗum joom o si tawi ko kadi ko pullo, mi haala ɗum e pular. A nani? Si tawi joom o ko pullo, si mi humanima ɗum, si mi humi ɗum na, on suka debbo abboroma no rawandu ni. No rawandu ni mo abbortama. Bobi. Si kontra guineensis e na wobi na, ami korson, ña jorson sai di Guiné. Bobi. Ña pape padi, ami padidu na Casamance. Si kontra guineensis, N ta fala bo kuma, mara algin, mara algin pa tiral suma kacur, kila N tenel na. Kila N tenel.
La ilaha illallah.
Suma kacur.
Suma kacur, waaw.
Suma kacur, kila N tenel na.
Allahu akbar. Tey dégg naa ne yéen Guinée Bissau, Guinée day taw presque 9 mois. Ndox ma bëri na fa, garab ya bëri na fa. Ma dégg ne fu mu ëpp lu muy taw rek, secret wërsëg ak secret alal dafay yomb, ndax alal mooy naataange.
Voilà, loolu am na. Loolu tax ma indi bii. Kër boo xam ne da nga bëgg a naat.
Waaw.
Bu la ko defalee.
Waaw.
Ba mu dugal la ko sa kër. Mu neex nit ñi, nakari nit ñi, kër googu dina naat. Mooy bii, bii, bii.
Mooy bii nii.
Bii amul fii, bii amul Sénégal, àll Sénégal, bii amu ko.
Allahu akbar.
Amut bii, mooy bii.
Amul Sénégal.
Amut.
Lii pour kër gu, pour naataange la.
Pour naataange la. Kër gi jooni jooni mu tekki. Jooni jooni ñu am alal.
La ilaha illallah.
Jooni jooni.
Ñu gis ne firdo yi tey buñ masaan dem ci benn dëkk di fa màngaani wala dara, bu kenn gaañoo ci ñoom, néew ba du tëdd, néew ba day jóg di dox di xoole te du mën a wax ba yegg seen dëkk soog a tëdd. Ndax mën ngaa ñëwaat ci histoire boobu?
Waaw, loolu am na. Loolu moom secret Pël Firdu, macha Allah, yaatu na. Kenn mënu koo xayma. Ñi xam Pël Firdu, ñun, maanaam alhamdulillah, secret bu ñu am ci loolu, loolu mënuñ koo faram-fàccele ci télé. Parce que ab secret boo xam ne kilifa yi ñoo ko kii woon. Ba léegi nii mu ngi dund, ñu ngi ko dund. Ak dëkk lu mu garaaw garaaw garaaw, bu ñu egsee ci dëkk, ñu ne dëkk bi yëpp ay doma la. Ñun bu ñu egsee foofu, jàmm rek la ñu am foofu. Neex nit ñi, nakar nit ñi, jàmm rek la ñu am foofu.
Dégg naa nag ku mën a faj ay feebar nga.
Waaw, waaw, feebar kay, bépp feebar boo am, Ah, boo ñëwee ci man mun naa laa ko fajal. Xam nga nit ki loolu keroon wax naa la ko, nit balaa nga wax sa bopp sëriñ nga, na nga gëstu bu baax a baax.
Dëgg la.
Mais benn fan du benn du xam-xam.
Dëgg la.
Waaw.
Sëñ Diawo Pël Firdo, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Groupe jinne moom nga ma waxoon ne moom nga àndal.
Waaw, groupe jinne laa àndal. Man am naa groupe jinne. Loolu amul laama-laame. Waaw, am naa itam nag kànnaar boo xam ne kànnaar jinne yi ñoo koy defar. Jaaru sax, jaaru am na. Ku bugg a am alal, jaaru.
Nañ ñëw ci kànnaar ba noppi.
Voilà, kànnaar. Kànnaar bi am na. Kànnaar jooni jooni am na.
Kànnaar lu muy def?
Mais maanaam kànnaar am na, day dem ci ñaari façon.
Waaw.
Kànnaar boo xam ne nit mu yoral la dara. Ah, nit yoral la dara.
Waaw.
Nga bugg a jot ci, nga topp ci moom. Te mënoo ko jot. Bu ñu la ko kànnaaree, boo demee ci moom mu jox la. Nekk ko nakari ko, dañ lay jox.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg? Benn bi, beneen bi wàllu sëy. Jigéen boo buggee takk, mbokkam bi bañ. Wala mbokkam bi nangu, jigéen bi lekk sa alal, bugg a def naka sudul loolu. Bu ñu la ko kànnaaree, by force dana sëy. By force.
Sëy rek ba dee.
Waaw, illa yawmi diin.
Seetatët.
Illa yawmi diin dana sëy.
Kon bu demee, jëkkër ji dana bëgg.
Waaw, jëkkër bi dina bëgg. Maa ñi bari xam nañ ma fii. Ñi bari xam nañ ma fii. Ñi bari xam nañ lu may liggéey.
Xam nañ Diawo.
Wallahi xam nañ Diawo.
Sëñ Diawo Pël Firdo, tey bëgg naa ñu dugg ci jaaro boobu nga wax sànq. Jaaro bi lu muy def?
Jaaro bi alal la.
Alal la.
Boo bëggee alal jooni jooni, am naa jaar boo xam ne bu ñu la ko defalee léegi léegi nga tekki. Léegi léegi boobu nag du man maa koy defal. Boobu sama jinne bi ma àndal, ñoo koy defal.
Ah.
Ñoo koy defal.
Dégg ngeen sëñ Diawo Pël Firdo li mu wax.
Waaw, sama jinne yi ma àndal ñoo koy defal.
La ilaha illallah.
Looloo tax nag ñeme naa wax ne man du man kenn maa fa ne.
Yow kenn yaa fa nekk.
Déedéet.
Tey jii jinne ñu bëri dañ koy yéem, te jinne Yàlla may na nit, nit nag moo mën a liggéeyloo jinne.
Waaw, nit moo mën a liggéeyloo bu jinne. Nit moo ko mën a liggéeyloo. Xam nga ñi ni dañuy foog ne jinne mun naa liggéeyloo doomu adama. Waaw, doomu adama itam mun naa liggéeyloo jinne. Parce que man dama lay wax ne man jinne yi ñoo may liggéeyal.
Ñoo lay liggéeyal.
Comme Annabi Souleymane nu mu meloon.
Waaw.
Waaw, man jinne yi ñoo may liggéeyloo. Dama lay wax ne def leen nii, def leen nii, def leen nii. Lépp lu ma leen sant loolu lañ leen def.
C'est grave.
Lépp lu ma leen sant loolu lañ def.
Allahu akbar.
Lépp lu ma leen sant loolu lañu def.
Mais sëñ Diawo Pël Firdo, tey Sénégal bi fi coow li amee daaw, muy coow Sonko ak Adji Sarr, dëkk bi doon tàkk. Dama la jot téléphone nga ne ma su ma tegee sama tànk Sénégal coow la fay. Ma ne la doo ñëw, nga ne ma ñëwuma ndax aw ma ndigalal ñëw jamono ji Sénégal. Tey fay coow tamit Yàlla am na lu mu la ci may.
Waaw, fay coow, fay coow loolu am na. Am naa ci ñaari mbir ci fay coow. Ak loolu nakare nakare, même tey gii nii bu ñu la waxee ne dangay jaar fii. Boo jaaree fii nga am problème, day gaa dañ lay door. Jat am na fas-fas bu ñu ko fasalee. Boo estee foofu jàmm rek ngay am, dara du dem.
Man nag sa gàllaaj xam nga la moom ci gënal bi nga xamante ni ku ko takk doo dugg kaso, ku ko takk boo yoree lu ñuy tere sax police du la gis.
Wallahi azim, loolu am na. Loolu am na, li nga wax noonu. Boobu am na. Boobu moom buñ ko takkee, boo ko takkee police du la gis, doo dugg kaso moom illa yawmi diini.
Allahu akbar.
Kaso kenn doo dugg tax kaso.
Te kaso baaxul.
Kaso baaxut, kaso day yàq nit. Kaso day yàq nit.
Lay tooñ sax tëj la.
Wallahi kaso baaxut.
Sëñ Diawo, yaa ngi ñaanal ñu nekk bitim réew ci mbirum kayit.
Waaw, mbirum kayit jooni jooni bu ma la ñaanalee, incha Allah ci semaine bi du passé semaine nga jot sa kayit ak loo munta mel.
Allahu akbar.
Ak noo munta mel. Ma ne la man wax naa la du man rek maa fi ne. Am naa ñi may liggéeyal, ñooñu bu ma lay wax ne liggéeyal diw, dañ lay ko liggéey jooni jooni.
Allahu akbar.
Mun naa la wax ne man sëriñ jooni jooni la, jooni jooni.
Waaw, parce que yéen garab ngeen liggéey ak sunguf ak jat, te yooyu dafa gaaw.
Waaw, sunguf ak jat boobu jooni jooni la, fas jooni jooni.
Ca saase lay doon.
Ci saa si, du yàgg sax. Xam nga affaire bi bu yàggee, non non, des na. Affaire bu yàggee nga def affaire bi mu yàgg. Des na, xam-xam bi des na. Xam-xam bi mu ñoree jooni jooni, def jooni jooni, gis jooni jooni.
Kon yow boo ko ci sëriñ si naan ay bu ma liggéey.
Yooyu non non non, bokkuma ci ñoom de. Bokkuma ci ñoom.
Nga ne.
Du ma leen seen morom, bokkuma ci ñoom. Man jooni jooni laa, man maay sëriñ jooni jooni.
Ca saase lay doon.
Saa si, saa si.
Kon
fas ko léegi léegi, gis ko léegi léegi.
Xam-xam dafa war a leer.
Wax xam-xam dafa war a leer.
Sëñ Diawo, bu dee nit koo xamante ni loxo yi dafa bënn nag, lu mu am mu yàqu.
Loolu am na boo xam ne bu ma la ko defalee, loo am day dëgër, da nga koy téye nii, du dem. Waaw, loolu am na. Sakantuma nit koo xam ne dafa nekk ci place, buggoo génnee ci place boobu, bu ma la ko defalee, illa yow mi diini, yow yaay génnee foofu sa bopp. Kenn mënu laa génnee foofu, kenn mënu laa génnee foofu ci place liggéeykaay ak place nu mu munta mel. Kenn mënu laa génnee foofu.
La ilaha illallah.
Loolu maa la ko wax, kenn mënu laa génnee foofu.
Ban secret ngay may Sénégalais yi?
Sénégalais yi, maa ngi leen may secret boo xam ne secret moom mun naa leen wax ne secret poftan.
Poftan.
Voilà, gis naa poftan fépp fu mu ne, moo xamal la poftan benn affaire. Poftan fépp fu mu nekk.
Waaw.
Foofu day naat.
Day naat.
Poftan am na loo xam ne secret bu bari ci poftan. Poftan day indi alal jooni jooni.
Poftan.
Poftan, juróom-ñaari xob. Juróom-ñaari xob yi. Moom mun naa leen may loolu.
May ko.
Voilà, juróom-ñaari xob yi. Fii nii fii na, fii nii. Zina nga koy bind. Ci suuf nga bind alam nasara.
Ci kaw suuna li naasi.
Waaw.
Suuf alam nasara.
Alam nasara. Juróom-ñaari xob. Nga togg ko.
Waaw.
Boo ko toggee, bis alarba nga koy uti.
Waaw.
Nga togg ko bis alxamis, alxamis ci fajar.
Waaw.
Ci suba gi nga koy sango.
Waaw.
Xoolal boobu, boo ko defee. Boo ko defee jooni, balaa semaine bi dellu si dangay laal alal.
Boobu leer na de.
Boobu balaa semaine bi dellu si dangay laal alal. Balaa semaine bi dellu si nga laal alal.
Looy tàggatoo ak looy wax mbokk yi lay seetaan ci MPROD TV, waaye li nga fi jot a waxtaan tamit, amal loo ci leeralaat ci pulaar laata ngay tàggatoo wala créole?
Yo, ko ɗum noon kalnanmi sukaaɓe yimɓe ɓe Fulɓe, bandiraɓe Fulɓe. E ko kalmi ɗo nane ko rek, mina jogii ko ngannduɗaa secret, ɗum ko woni secret ko wiyetee pofton. Ɗum e woodi baafe jeɗɗi ɗaɓɓata, baafe jeɗɗi. So a ɗaɓɓi ɗe baafe jeɗɗi, mbinda dow ga zinani las, les ga mbinda alam nasara. Haa fota laabi jeɗɗi. Ɓaŋa ɗum, ndefa ɗum haa poñña ɗum haa faƴa. So a faƴi ɗum haa faƴi, après ɓaŋa mbuuɗu 20 mbaɗa heen. Bimbi ngitta ɗen mbuuɗu 20, naɓa ɗum, cooda mbuskit, cakkora sukaaɓe ngara loroɗa. Semaine o artata aɗa heɓa kaalis. Allah ala no jaara ɗo heɓani kaalis. N ta fala kuma es jinti di Guiné-Bissau, N fala bos manteña, N fala jinti di Guiné-Bissau manteña ciw. Porque ña pape sai la. Ami N padidu na Casamance. Ma ña pape sai di Guiné. N ka na diskisi di Guiné. Bon, sama mbokki Gambien yi, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm. Parce que man sama soxna Gambien la.
Ah, ok.
Lii li may yëngu nii, loolu tax ma am fa jabar. Macha Allah, alhamdulillah.
Jërëjëf.
Mun naa wax sama maam koo xam ne kooku képp ku Gambien, Moussa Ba la tudd, nee ma kooku la nekk. Ñu bari xam nañ ko. Voilà, merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Dégg ngeen waxtaanu am solo wi nga xamante ni góor gi waxtaane na ko, muy ki nga xamante ni moom mooy Serigne Diawo Peul Firdo. Mag la te borom xam-xam la te kilifa la te ku Yàlla may la ci wàllum ñaan Yàlla. Mu dëkk ca Guinée Bissau, waaye ci benn côté mu dëkk Sénégal, réew mu ñuy wax Sédhiou. Mbokk yi, tey dégg ngeen góor gi li mu ñu waxtaanal. Kon papa, kontaan nañ bu baax a baax ci dalal gi ñu la dalal. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.